Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Ñun jotaay bi ci njiitul Serigne Khadim Mbacké Balla Dior, waa kër Serigne Babacar, Serigne Babacar Touré, ñoom itam teew nañ fi. Ah, Serigne Babacar Touré waa Pire, ñoom itam teew nañ fi. Serigne Babacar Touré jiite seen, nekkal leen fi ñoom itam. Serigne Abdourahmane.
Ko ba naal yi nga xam ne kilifa bi ko jiitu woon yépp naal nañu ko ba àggale ko, te naal ay naalam àggale ko. Di nuyu Serigne Moustapha moom Cheikh Mamadou Mountakha ak bokk yu baax yi nga xam ne ñoom laa dal yépp. Di nuyu Serigne Mamour Mbacké mi nga xam ne moom la ñu doon jokkool ngir ñëw ci jataay bi, te mu nekk sunu wëllëre, xam na it xat-xat yi ñu nekk ak yitte yi ñu mu baree ci noonu. Joxoon nañu ko sunu kàddu. Alhamdulilah, Yàlla defal nañu ci tawfeex, Sëriñ Moussa, ba ñu mën a fekkee si jataay bi. Ñoo ngi koy nuyu, di leen ziyaara bu baax, di nuyu bu baax Sëriñ Abdoulaye, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Jaxum ba noo ngi lay ziyaara, di sant Yàlla mi nga xam ne it moonu defal la tawfeex ba ñu dellu si jataay bu am solo bi nga xam ne dañu ci fàttaliku jëmm joo xam ne nii ko sunu kilifa gi waxtaanee léegi, doy na sëkk ci xamle nit, waaye doy na sëkk it ci dund gu mat gu fees gu barkeel. Li ñuy waxtaane it di ko fàttalante muy lu am solo, muy jëmmi sëriñ bi ci boppam ak bokk. Te ak mbokk di lu am wàccuwaay lool ci lislaam, di lu dëgër loo xam ne it Borom bi subhaanahu wa taala xuppe na ci, waaye bégle na ci képp ku ko jokk lamu la ca dig, waaye képp ku ko dog. Dafay mel ni contrat la boo xam ne jëkk muy wàcc ci kaw suuf la ko suñu Borom assuréel jumtukaay yi koy yi muy àndal, muy ab bokk. Ba mu ne da koy wàcce ci kaw suuf, ma nga jëkkee ci dagg ko ci aw turam, waaye it wax ne képp koo xam ne jokk na ko mu jokk la, waaye képp ku ko dog mu dog la. Am na xadis bi wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam ne laa yadxulu jannata qaati, ñu ne ay qaati'u rahim, du dugg àjjana. Ñu ne kan? Mu ne kuy dog. Ñu ne kuy dog lan? Mu ne kuy dog ak bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci wax ne aji yegg ji dëgg mooy ki jokk ak bokk te dundal ko. Te Serigne Touba du def lenn lu juyoo ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def, ndax moom la doon roy. Muy loo xam ne it lu mat di waxtaane la, rawatina fi jamono toll, ndax Serigne Touba ku fonkoon ay bokkam la, waaye koy bokkam fonkoon la. Ku am cërub Yàlla la, mayug Yàlla la, kiimaan la ci kaw suuf, waaye lu ay bokkam nangu lañ. Ba tax ba mu wootee ci yoonu Yàlla, ñépp dañoo bàyyi lañu bokk ak moom wuy si ko. Lañu bokk la muy neex neex, sëriñ bi daana ko xam di ko dundal, ñoom it daanañu ko xam di ko dundal, waaye mbirum Yàlla mi fi moom it moo nekkoon seen yitte, ba tax ñu jaay bokk ko, jaay lépp, jënde ko ak taalibe seen diggante Cheikhul Khadim. Waaye sëriñ bi bàyyi woon leen xel, Ci dundal ak jotal, ku mënoon a nemmi ko la ak bokk di ko laaj ci ay tur, di laaj ci ay béréb yu ñu nekk, di laaj ci seenu nekkin. Léegi-léegi daana laaj ne ana diw, ana kum fi bàyyi. Loolu yitte ju rëy la woon duñ defoon. Léegi-léegi mu laaj lu diw ndax ñi mu fi bàyyi woon kenn na ngi fi, wala mu laaj lu ko ñu andil ko. Yi nit di dundee ak bokk yépp, Serigne Touba daf ko doon def. Ndax boo tàmbalee ci maam Maharam mi nga xam ne Serigne Fallou nee na booy lim ba si ci mooy yow am sunu maadinaan, dafay mel ni mooy carrefour bi nga xam ne ci la ñooñu ñëpp meññi koo, te ku ca soqi koo rek da ngay dellusiwaat bokk seeg sëriñ bi ci lépp. Boo xoolee ci Mbakke ak ci Buso, foo ca laal ci askan da nga delluwaat ci Maam Maaram. Waaye bokk googu la ñu koy bokk bokk daf mu mel ni sëriñ bi ci boppam ak bokk dafa am lu koy composé, waaye amit lu koy dundal. Lu ci nekk sëriñ bi dox na ci jëf ko moom ci boppam digganteem ak i bokkam, waaye bind na it bàyyi fi loo xam ne ku ko jëfee da nga mane ak say bokk, da nga rafetal sa diggante ak say bokk. La ca jiitu, Sëriñ Tuubaa day wax ne képp ku bëggal mbokkam lim bëggal boppam, Yàlla gërëm ko. Ndake kon ngërëmul Yàlla manes na koo amee ci bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Ba sëriñ bi wax dafa ne: kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxasudin wala udwaani, man habba lil aqi alladi yuhib li nafsihi radiya anhu rabb. Kon ndeke ngërëmul Yàlla mën naa bàyyi koo ci bëggal sa mbokk, yéene sa mbokk li nga yéene sa bopp. Waaye xoolal la ko jiitu mooy nekk leen jaami Yàlla yéen samay mbokk, moo xam mbokkum diine la, moo xam mbokkum loqalam la. Waaye ci nan nag? Bila taxasudi wala udwan, ci lu dul iñaanante ak noono. Ndax dafay jaar yoo xam ne delul bokki Serigne Touba yi Serigne Touba, muy kiñaan ak noono. Ñoo bokk maam Maaram, bokk maam Balla Aïcha, bokk ak ñenn ñi Serigne Mbacké Mor Anta Sali. Kon ñoo bokk aw askan. Am na ci ñooñ moom ñoom ñoo bokk ëtt bu nu sàkkoo xam-xam alxuraan, jaar ci xam-xam. Te bi mbirum Yàlla ñëwee ci Serigne Touba ba mu wax ne sama borom digal na ma ne man maay wéeruwaay bi, maay làquwaay bi, ku bëgg jàmmi àdduna ak àllaaxira nga ñëw ci man. Defe naa bokk na ci ñi jëkk jaayanteeg moom ay bokkam ci diggante Mbàkke ak Buso ya ci aju yépp. Kon loolu day mel ni nungu ak rafetu xol ak nungu dogalub Yàlla ak xam-xam bu rëy bi ñuy wax ak am cëri Yàlla feeñ na ci bokk sëriñ bi. Sëriñ bi ku leen ko nangu lool la ci melokaan wu matabat. Mas naa wax ñaar ci ay bokkam, muy Serigne Cheikh Bousso ak Serigne Mame Mor Diarra borom Sam. Sëñ bi mas na leen a woolu fii Sonatel Mbàkke bi nekk, ne leen boo leen di ñëw nag bu leen ànd ak kenn, wala bu dee am na ku leen sant boo leen ak seen ay yéen rek. Ba ñu ñëwee kenn ku nekk bàyyi ki nga àndaloon ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen da ngeen doon jaamu Yàlla di ñaan Yàlla ba Yàlla nangu ñaan ba muy man mii. Kon nag déggee nga ci ne Sëriñ Tuubaa bi ko Yàlla di junñu ñun jamono, askan wu nekk yaa ngay tàllal ak a ñaan ngir jëmmi sëriñ bi wàcc fi yow. Sëñ bi ne ko kon da ngeen doon jaamu Yàlla di ñaan Yàlla ba ñaan nga nongu te mooy man. Ba woote naa danañ wuy si, waa Kajoor dana ñëw, waa Bawol dana ñëw, waa Siin dana ñëw, waa Saalum dana ñëw. Waaye ku ci nekk nag ca ñooña buy wuy si am na ci dañuy mel ni kuy wuy si buur. Waaye yéen nag la ngeen nekkoon di ñaan Yàlla di jaamu Yàlla ba lii am lu yàgg yàgg na ngeen ci sax.
Lu jamono soppiku soppiku, yéen la ngeen nekkoon na ngeen ci sax. Kon bu fekkoon ne ay bokkam am nañu xolu dëgër, du ñu nungu woote bii sëriñ bi woote, ndax am na ci ñu seeni bokk gàntalwul leen ginnaaw. Waaye it jëmmi sëriñ bi ci boppam mës sa fàtte ci ay bokkam ci defar li ko waykat bi wax. Dafay am ñaar, benn bi day wolof, benn bi Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Kii dana defar nga say bokk, moom la jëkkee defar ay jàmbur ba ñépp jàpp nga jàpp sa njàpp. Kon defar na ay bokki boppam, te lim leen defaree mooy cërub Yàlla bi ko Yàlla may, lu ko Yàlla jox ci la bu jox ñoom, waaye defar na ay jàmboor. Loolu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax ne: alam tara anna Allaha a'taahu rutbatan aqaribuhu ta'lu biha wala ba'idu. Xanaa gisuloo ne Yàlla jox na ko daraja joo xam ne ay bokki jege ñaalem jariñoon ca, waaye ay jàmboor it jariñoon ci. Loolu nag gis nga ni ko sëñ bi daan defee yitte, bëggu bokk ak fonk ko tax na daana ci xiirtal nitam. Dégg nga loolu ñuy nekk Serigne Saliou ba mu jógee Touba jëm Njaaréem te jaar Serigne Mbaye Jaxate radiyallahu taala anhu, te ñëwoon ci sëñ bi mu laaj ko foo jógee, mu ne ko Touba, jaaroon naa ci tudd tur bi sëñ Mbaye sàllawlu ko, mu ne ko muy sa nijaay. Kon xam nga ne mi ngi koy saxalal ak bokk, sëñ bi doon na ko daana ko nangu. Waxuma la bokki laqrab yi, waaye ba ca sarafa bi nekk ci moom danaan saxal, ndax sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Mamadou Lamine Dagana nee na sëñ Maxtaar Bintaloo nettali na ko ne mas na maa toogu sëñ bi ñuy wax ba tudd gàddu aali mooli nan la, mu ne ko suñuy bokk lañu. Kon moom ku daan dundal ak bokk la, te it ni mu ci daan xañcoo di ko settantal feeñ na ci waxtu wu nekk. Loolu wane na yittewoo bu yittewoo woon bokki boppam moom Serigne Touba. Loolu it ni nga koy xamee mooy mboolem njabootu boppam bi mu nekkee gànnaar wala ci yenn béréb, doomi mbokkam yooyu bokkoon lay woon na leen fu ñu nekk. Defe naa gànnaar Cheikh Moustapha ma nga fa woon, Cheikh Abdoul Fadal ma nga fa, waaye am na ci yoon wi ñoo xam ne seeni taaw it nekkoon nañu gànnaar ba ca Ceyeen, daa nañ bokk benn néeg bu ñuy bokk di nekk. Sëñ bi daana boole di leen bindloo mel ni mbind, boole ndoo leen ko ñu bokk. Nga xam ne li muy defloo Cheikh Modou Moustapha ak li muy defloo Cheikh Abdoul Fadal, loolu lay defloo sëñ Mor Soxna, loolu lay defloo keneen, loolu lay defloo keneen. Loolu li muy wane mooy jëmmi bokk gi ni mu koy dundalee ci di leen ci bàyyi xel. Moo jàngale woon it moom Serigne Touba ne mbokk nan la ñuy nekkee ak moom. Serigne Touba ne na bokk, bokk pexe, bokk yéene, bokk la ngeen am. Loolu Serigne Touba jàngale woon ca tombam yooyu mu tomb woon te tekki ko ci muy ñeenti tomb, mu tekki ko ci 16 tomb. Bokk na ci sa mbokkum laqarab ki nga bokkal, na ngeen bokk pexe, bokk yéene, bokk la ngeen am. Ndax ak mbokk bu ca tàggali ko amee dafay jur ñaar, bu ca xëccoo amee day jur ñaar, day jur dañuy échec te la ñuy wut duñ ca jot, waaye dañuy néew doole. Alxuraan a jëkk àddu ci loolu, ci bañ a tàggali ko: wala tanaazaa'u fa tafshalu wa tazhabu riihukum. Bu tàggali ko amee rek néew doole am. Kon nekkee da ngeen di bokk pexe, bokk yéene yi, mooy li ngeen di jubloo, li ngeen di doxee, ngeen bokk ko yéene, waaye bokk la ngeen am. Te bokk dafa am lu koy dundal, mooy dox ko ak wax. Loolu defe naa Serigne Touba am na ñoo xam ne sax bu leen di bind lettre daana wax ne elal ak nangam Maam Mor Jaara mi la ak Shaqiq bind na ko jëmee ko ci moom. Kon loolu moom dafay confirmer ne dafay nangu woon a téye ay bokkam. Tey buy ñaan daf leen di ñaanal waxtu ne ba ca jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma shidadi nasabi. Waaye bokkam yi nag bi ñu xamee ne mayu Yàlla la Serigne Touba doon, ñu jaay seen bokk ko jox ko Serigne Touba yi. Loola Serigne Mor mii misaal la te ndax li ma wax, boo demee ca maam Maaram, boo demee ca maam Balla Aïcha, boo demee ca Ibrahima Aw Ñang, lépp daf koy bokk ak Cheikhul Khadim. Waaye ba mu xamee ne nag Serigne Touba cërub Yàlla la yor te ku bëgg a jariñu ca ngay jaar, la jël bokk ko def ko muy laxasaay bu dëgër, waaye nag mu wutu ci li ngërëmul Yàlla li nekk Serigne Touba, te ku ca jaar am ko ba am ngërëmul Yàlla loolu.
Rampe ci it nag ci ay jataay, ndax ku jëfal Serigne Touba doon ko ne benn saala rek mën naa jagal sa mbir adduna, mën naa jagal sa mbir àllaxira. Waaye nga liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal doomi Serigne Touba, nga xam ne foo ci ñëw da ngay fàtte ne masoon ngaa jëf ba nga nekkee Cheikh Amadou Moustapha al Karim, da ngay mel ni kuy door a tàmbali. Boo ñëwee ci Cheikh Amadou Bachir, mel ni mosoo jaar ci benn étape ba dajale ngërëm yu ndàmme yu fees. Te mbokk mu rafetum xel, rafet yéene, am yitte, loolu day mel ni bu ko Cheikh Amadou Bachir bëggee.
Nee na mu ngi leen di nuyu.
Ak njabootu Serigne Mor gépp.
Ak njabootu Serigne Mor gépp.
Di leen jaajëfal.
Di leen jaajëfal.
Ci seen taxawaay.
Ci seen taxawaay.
Ak seen mën-mën.
Ak seen mën-mën.
Ak seen kàttan.
Ak seen kàttan.
Bi ngeen ñëwee ànd ak ñun ci lii.
Ñoom ñu ñëw ànd ak ñoom ci lii.
Bi ñu ñëwee ànd ak ñun.
Bi ngeen ñëwee ànd ak ñun ci lii.
Ci seen taxawaay bi.
Gis nañ taxawaay bi.
Maa ngi leen ciy sant.
Nee na mu ngi leen ciy sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Yéen a ko moom.
Yéen a ko moom.
Waaye ku jëf lu baax.
Waaye ku jëf lu baax.
Faaw ñu gërëm la.
Faw ñu gërëm la.
Kàddu yi nag.
Nee na kàddu yi nag.
Maa ngi koy tàmbalee ci.
Mu ngi koy tàmbalee ci.
Serigne Mountakha Mbacké mii.
Cheikh Mountakha Mbacké mii.
Di Serigne Touba.
Di Cheikh Ahmad Bamba.
Cheikh Mamadou Bachir.
Di Cheikh Mouhamadou Bachir.
Ci la ñuy tàmbalee suñuy kàddu.
Nee na ci la ñuy tàmbalee suñuy kàddu.
Di ko sant.
Nee na di ko sant.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Di ñaan.
Di ñaan.
Sunu borom yàggal ko fi lool.
Sunu borom yàggal ko fi lool.
Te mu ànd ak wér.
Te mu ànd ak wér.
Ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba.
Te lépp lu mu bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba.
Mu yomb ko lool.
Mu yomb ko lool.
Te ñu ànd ko ak moom.
Ñu ànd ko ak moom.
Ginnaaw loolu.
Nee na ginnaaw loolu.
Maa ngi sant njabootam gi.
Mi ngi sant njabootam gi.
Nga xam ne bu ñu fi teewee.
Nga xam ne bu ñu fi teewee.
Teewal fi sëriñ bi.
Teewal fi sëriñ bi.
Sëriñ bi rek la ñuy xool ci ñoom.
Nee na sëriñ bi rek la ñuy xool ci ñoom.
Te seen taxawaay.
Te seeni taxawaay.
Ak seen pas-pas.
Ak seen pas-pas.
Ci njabootu sëriñ Mor gi.
Ci njabootu sëriñ Mor bil.
Dafa yàgg lool.
Nee na dafa yàgg lool.
Te delluwuñ ci gannaaw benn yoon.
Te delluwuñ ci ginnaaw nag benn yoon.
La waral loola.
Nee na lu waral loolu.
Mooy xam la woon démb.
Mooy lu xam la woon démb, la woon démb.
Diggante sunu waajur yi.
Diggante sunu waajur yi.
Ak sunu waajur.
Ak sunu waajur.
Ak seeni waajur.
Ak seeni waajur.
Moo tax.
Moo tax.
Seen taxawaay ci kër sëñ Mor.
Seen taxawaay ci kër sëñ Mor.
Mat na sëkk.
Mat na sëkk.
Rafet na lool.
Rafet na lool.
Njaboot gi ñëpp.
Nee na njaboot gépp.
Bég nañ ci lool.
Bég nañ ci lool.
Su ñu fi tëraloon dara.
Nee na bu ñu fi tëraloon dara.
Lu sëriñ bi yëgut.
Li sëriñ bi yëgul.
Njabootam gi.
Nee na njabootam gi.
Ñooy ñëw taxawee ko.
Ñooy ñëw taxawee ko.
Kon mel ni sëriñ baa ngi fi.
Kon war ne sëriñ baa ngi fi.
Kon nag ñoom.
Kon nag ñoom.
Waa kër sëriñ Mor.
Waa kër sëriñ Mor Mbacke Bil.
Mënuñ leen a fay.
Mënuñu leen a fay.
Gis nañ seen taxawaay.
Gis nañ seen taxawaay.
Du tey rek moo tax may wax.
Nee na du tey rek moo tax muy wax nag.
Waxtu bu ne.
Waxtu wu ne.
Maa ngi gis ni ngeen jaxasoo.
Mi ngi gis ni ñuy jaxasoo.
Ak gone yi.
Ak gone yi.
Loolu.
Ba loolu.
Ñun njaboot gi.
Ñun njaboot gi.
Ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko.
Ñu ngi ñaan.
Nee na ñu ngi ñaan.
Barke Cheikhul Khadim.
Ci barke Cheikh Ahmad Bamba.
Cheikh Mouhamadul Mountakha mii.
Ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mii.
Njaboot gi yàgg fi lool.
Njaboot bi yàgg fi lool.
Ànd ak wér.
Ànd ak wér.
Te ñu ànd ko.
Ànd te ànd ko.
Te ñu ànd ko.
Te ñu ànd ko.
Ci njabootu kër sëñ Mor.
Ci njabootu sëñ kër sëñ Mor.
Ginnaaw loolu.
Nee na bu sëñ Mor, nee na bu ginnaaw loolu, sëñ Bass.
Maa ngi sant njabootu sëñ Mor bi.
Nee na mi ngi sant njabootu sëñ Mor gépp.
Ndax lépp luñ fi defal sëñ Mor.
Ndax lépp luñ fi defal sëñ Mor Mbacke Bil.
Mel na ñun ñoo ko moom.
Dafa mel ni ñoom ñoo ko moom, nee na.
Kon ñun ñii fi des.
Kon ñoom ñu fi des.
Amuñu seen pay.
Amuñu seen pay.
Waaye fas nañu yéene.
Waaye fas nañu yéene.
Fu ñu toll.
Fu ñu toll rek.
Ñu leen di ñaanal.
Di leen ñaanal rek.
Suñu borom gën leen a taxawu.
Suñu borom gën leen a taxawu.
Te gën a boole seeni xol.
Gën a boole xol yi.
Gën a rafetal ànd bi.
Te gën a rafetal ànd wi.
Kenn ku ne.
Nee na te kon kenn ku ne.
Loo yéene sa bopp.
Loo yéene sa bopp.
Na nga ko yéene sa morom.
Na nga ko yéene sa morom.
Ñu fas yéene.
Nee na ñu fas yéene.
Jiitlante.
Jiitlante.
Ku war a jiitu.
Ku war a jiitu.
Ñu jiital ko.
Ñu jiital ko.
Te bañ koo fakkatal.
Te bañ koo fakkatal.
Tey déglu ndigalam.
Tey déglu ndigalam.
Ndax loolu.
Nee na ndax loolu.
Kër gi.
Mooy rafetal kër gi.
Mooy warugaru kër gi.
Mooy warugar kër gi tamit.
Ñi fi jaar, ñi fi newoon.
Nee na ñi fi newoon ñëpp.
Ba seenu liggéey mat.
Bu seen liggéey mat.
Ñu dem bàyyi nu fi.
Ñu dem bàyyi ñu fi.
Loolu rek la ñu newoon.
Kon ci loolu rek lañ nekkoon nee na.
Kon ñun ñi fi des.
Kon nee na léegi ñi fi des ñoom.
Ñun ñi fi des.
Ñun ñi fi des.
Ñu fexe góorgóorlu.
Ñu fexe góorgóorlu.
Ba li fi kilifa yi bàyyi.
Ba li fi kilifa bàyyi woon.
Ñu sàmm ko.
Ñu sàmm ko.
Te jëme ko kanam.
Te jëmee ko kanam.
Kon maa ngi sant ñëpp.
Nee na sëñ Bass nee na mu ngi sant ñëpp.
Jigéen ñi.
Nee na soxna yi, jigéen ñi.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Mu ngi leen di sant bu baax a baax.
Ndax lépp lu góor ñi sumb.
Lépp lu góor yi sumb.
Kenn mënu leen.
Kenn mënu leen ci.
Seen taxawaay rafet na.
Nee na kon seen taxawaay rafet na, yéen soxna yi.
Ànd rafet na.
Nee na ànd gi tam rafet na.
Loolu rek nag.
Nee na loolu rek nag.
Moom lay ñaan.
Mu ne moom lay ñaan.
Waa kër sëñ Mor gi.
Ci waa kër sëñ Mor gi.
Ñu fas yéene boole seen bopp.
Ñu fas yéene boole seen bopp.
Doon taalibe.
Te doonub taalibe.
Naka seen kilifa yi defee woon.
Nak seen kilifa yi defee woon.
Maa ngi sant ñëpp.
Nee na kon mi ngi sant ñëpp.
Di ñaan sëriñ Moustapha mi.
Di ñaanal sëriñ Moustapha mii mu sëñ Cheikh Assa Seye.
Nga xam ne mooy seen kilifa.
Nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp.
Ngeen nangul ko.
Te ñu nangul ko ñun ñii.
Ba ma gis ko.
Ba mu gis ko moom.
Ba xam ko.
Ba xam ko.
Kon loolu maa ngi ciy sant.
Nee na loolu mu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Ñu ñaan ngeen jëme ko kanam.
Nee na ñu ñaan mu jëmee kanam bu baax.
Ñu ñaan itam sëñ Moustapha.
Di ñaanal tamit sëñ Moustapha.
Suñu borom may ko.
Suñu borom may ko.
Mbootaay bu dëgër dëgër.
Mbootaay bu dëgër a dëgër.
Ba mën cee boot njaboot gi.
Ba mën cee boot njaboot gi.
Roggante leen.
Rogante leen.
Kenn bañ a jàdd yoon.
Nee na kenn bañ a jàdd yoon.
Ñu ngi sant bu baax.
Nee na mi ngi sant bu baax sëñ Bass. Nee na mi ngi sant ñëpp.
Su ma tànnee.
Nee na xanaa bu tànnee.
Sax danaa am ñu ma bàyyi.
Dina am ñu bàyyi.
Ñëpp lañu war a gërëm.
Nee na ñëpp lañu war a gërëm.
Waa Poroxaan yi.
Nee na waa Poroxaan yi.
Gis naa leen fi.
Gis na leen fi.
Def nañ lu rafet.
Def nañ lu rafet.
Sëriñ Moustapha gërëm na leen.
Nee na sëñ Moustapha gërëm na leen.
Man mii gërëm naa leen.
Nee na moom mii tamit gërëm na leen.
Njaboot bi ñëpp gërëm na.
Nee na njaboot gépp gërëm na leen.
Ndax lii mooy ànd bu rafet.
Ndax nee na lii mooy ànd bu rafet.
Su dara xewee rek.
Bu dara xewee.
Waa Poroxaan war nañ.
Waa Poroxaan teew.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Ñu gàttal kàddu yi.
Nee na ñu gàttal kàddu gi. Cheikh Moussa.
Waaw. Bu ko defee.
Nee na kon bu ko defee.
Ñu gàttal kàddu yi.
Ñu gàttal kàddu yi.
Ndax xaw naa guddi.
Ndax tàmbali naa guddi.
Te itam.
Te itam.
Cant gi.
Cant gi.
Dafa yaatu lool.
Dafa yaatu lool.
Ba tax na.
Nee na ba tax na.
Xëy na soo limee.
Xëy na boo limee.
Da nga juum.
Di nga juum.
Waaye.
Waaye.
Ñu ngi sant ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Di sant sëñ imam mii.
Di sant sëriñ imam mi.
Ndax bu ma fi ñëwee.
Ndax bi mu fi ñëwee.
Waxtu bu ma fi ñëwee.
Waxtu bu mu fi ñëwee.
Ci ab daje.
Ci ab daje.
Dinaa ko sant.
Dina ko sant.
Ndax taxawaayam ci penc mi.
Nee na kon taxawaayam ci penc mi.
Ñëpp rafetlu nañ ko.
Nee na ñëpp rafetlu nañ ko.
Lu xew.
Lu xew.
Fu mu mën a ne.
Ak fu mu munti ne.
Soo ko wooyee.
Foo ko wooyee.
Mu bàyyi léppam.
Mu bàyyi léppam.
Ñëw taxawul la.
Ñëw taxawloo ko.
Defal la ci la ca war.
Defal la ci lu ci war.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Nee na kon ñu ngi sant sëñ imam bu baax.
Di ñaan taxawaayam yàgg lool.
Di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam lool.
Loolu lépp.
Boole lépp.
Te loolu lépp.
Te loolu lépp nee na.
Jëfee ndigal rek.
Jëfee ndigal dong la. Moo tax mu def ko.
Ndax bu dul loolu.
Kon bu dul woon loolu nee na.
Mën naa toog ci këram.
Day mën naa toog këram.
Am na ñu mu yónnee.
Am na ñu mu yónnee.
Waaye loolu doyu ko.
Waaye nee na loolu doyu ko.
Mooy ñëwal boppam.
Mooy ñëwal boppam ndeysaan.
Suñu borom yàggal ko.
Nee na Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Te yàggal fi njaboot.
Yàggal fi njaboot ki.
Te Yàlla barkeel.
Te Yàlla barkeel leen.
Ginnaaw loolu.
Nee na ginnaaw loolu.
Maa ngi nuyu nag.
Nee na mi ngi nuyu nag.
Suñu kilifa gii.
Sunu kilifa gii.
Nekk ci biir kër gi.
Nekk ci biir kër gi.
Muy Sëriñ Cheikh.
Muy sëñ Cheikh.
Muy Sëriñ Moussa.
Mu sëñ Moussa Bachir.
Ku ne xam na taxawaayam.
Nee na ku ne xam na taxawaayam.
Ku ne xam na pastéefam.
Nee na ku ne xam na pastefam.
Ku ne it xam na xolam.
Ku ne nag xam na xolam.
Baax la.
Ku baax la nee na.
Bëgg njaboot gi la.
Ku bëgg njaboot la.
Bëgg mbokk gi la.
Ku bëgg mbokk la.
Ndax lu xew.
Nee na ndax lu xew.
Buy xëy suba teel.
Buy xëy suba teel.
Waaxu ñëw def la mu war a Su ne dafa am ñoo xam ne.
Dina waaxu ñëw def li mu war a def. Nee na dëkk dafa am ñoo xam ne.
Am na lu leen Yàlla man loo.
Am na lu leen Yàlla man loo.
Am na lu leen Yàlla man loo.
Am na lu leen Yàlla man loo wut.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Njaboot gi sant nañ ko.
Njaboot gi sant nañ ko bu baax.
Gërëm nañ ko bu baax.
Gërëm nañ ko bu baax a baax.
Góor.
Góor.
Ak jigéen.
Ak jigéen.
Ñëpp gërëm nañ ko.
Nee na ñëpp gërëm nañ ko.
Ñaan suñu borom yàggal ko.
Nee na ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi.
Man nag xam naa mbiram bu baax.
Nee na moom mii nag xam na mbiram bu baax.
Sama nit la lool.
Nee na nag nitam la lool. Te yàgg nañ ñoom ñaar.
Lépp lu ma ci wax rek.
Nee na lépp lu mu ci wax rek.
Lu ma leer la.
Lu ko leer la.
Xam naa xolam, xam naa taxawaayam.
Nee na xam na cëram, xam na taxawaayam.
Ñu ngi sant ñëpp.
Kon ñu ngi sant yëpp.
Dellu santaat.
Dellu santaat.
Moustapha ñoom ñii.
Sëñ Moustapha ñoom ñii.
Seen teewaay ci kër.
Seen teewaay ci kër gi.
Ak ñeneen ñi ñëwut.
Ak ñeneen ñu ñëwut.
Ñëpp ñu ngi leen di sant.
Nee na ñëpp ñu ngi leen sant bu baax.
Sëñ Lamp gis naa ko fi.
Nee na gis na sëñ Lamp mu sëñ Moustapha Bachir.
Taxawaay rafet na fi.
Nee na taxawaayam rafet na.
Jaxasoo na ak njaboot gi.
Jaxasoo na ak njaboot gi.
Loolu rek doy na xol.
Nee na loolu rek jar na sant.
Temps bi dafa gàtt nag.
Nee na kon temps bi dafa gàtt.
Ñu ñaanal leen rek.
Ñu ñaanal leen rek.
Dellu ci jox ñu war a wax ñu.
Waaw, jox ñuy war a wax, dellu ci liggéey bi. Kon nag bisimilah, tàllal leen loxo yi, sëñ bi ñaan. Waaw.
Moom laa ko séddee woon.
Nee na moom la ko séddee woon.
Muy Sëriñ Jili.
Muy Sëriñ Jili Mbàkke mu sëñ Moor.
Waaye.
Waaye.
Yàlla dafa def mu génn.
Yàlla dafa def mu génn.
Génn bu xaw a sori.
Génn gu xaw a sori.
Boo xam ne.
Boo xam ne.
Mënut a fekk si lii.
Mënta fekk si lii.
Waaye nag.
Waaye nag.
Xamle woon na it na xelam lépp mi ngi fii.
Mu ne xam na ne na xolam yëpp mu ngi woon fii.
Waaye bu manqué.
Waaye bu manqué.
Ñun ñi fi teew.
Te ñun ñi fi teew.
Rek mel na ni mi ngi fi.
Mel ni mu ngi fi.
Ndax ñun ñii de.
Nee na ndax ñun ñii de.
Kenn ku teew.
Kenn ku teew.
Te sa morom manqué rek.
Sa morom manqué fa.
Teewaaleel nga ko.
Nee na teewaaleel nga ko fa.
Kon nag dama bëgg ñu xam ne.
Kenn dafa bëgg ñu xam ne.
Ngant moo def sëñ Jili.
Ngant moo def sëñ Jili.
Fa mu nekk mënut a jóg rek ñëw.
Fa mu nekk mënta jóg rek ñëw.
Moo tax teewu fi.
Moo tax teewu fi.
Waaye bu fi teewoon.
Waaye bu fi teewoon.
Du ma wax dara, mooy wax.
Moom du wax dara, sëñ Jili mooy wax lépp.
Moustapha, loolu ñu ngi leen koy leeral.
Nee na nag sëñ Moussa, loolu ñu ngi leen koy leeral.
Ko leeral mbokk yi.
Di ko leeral mbokk yi.
Nit koo xam ne.
Nit koo xam ne.
Xew-xew ba yaa ko moom.
Xew-xew ba yaa ko moom.
Buñ la fa gisul duñ xam nu mu demee.
Buñ la fa gisul duñ xam nu mu demee.
Waaye nag ku wuute wuute rek.
Nee na kon ku wute wute na rek.
Jërëjëf, loolu rek laa.
Nee na loolu rek la bëggoon wax.
Ak sama mbokki taalibe yi ak sama mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Bachiru mi, waaye ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Mountakha mi. Kàddu yi dañ ma cee gaa rek ngir ne naa ko jàllale, waaye fii awma fi kàddu ndax samay kilifa rekk fi nekk. Xam naa kon la ma cay wax rek mooy daje gi ngeen daje, da ngeen di santale Yàlla nit ku mag koo xam ne àndoon ak sëriñ bi ci ngor, ànd ak moom ci jom, ànd ak moom ci lislaam, waaye ànd ak moom ci ak taalibe. Kooka moom ngeen di santale Yàlla ci daje bii. Kon nag loolu rek la ñuy fàttali, maanaam melom yooyee nga xam ne moom la àndoon ak sëriñ bi, moom rek la ñuy fàttali. Bu nu ko àddina dëdduloo, bu nu ko am-am dëdduloo, bu nu ko bànneexu bakkan dëdduloo. Noone mu defoon ba am cër bi mu am ci Sëriñ Tuuba, ba lii di lenn ci lu koy feeñal, nan fexe nun ñëpp nu jaar ca yoonam woowee, fas yéene doxe aw doxiinam. Ndax kat yéen ñii ay nawleem ngeen, lu mu leen sut sut ci Yàlla, lam am ci Yàlla dong ngeen war a bëgg, moom dong ngeen war a sàkku. Bu leen sutee ci Yàlla, sut leen ci sëriñ bi, loolu seen yoon newu ca, ndax suñu borom moo koy def. Waaye la seen yoon nekk mooy ngeen fexe ba fu mu teggee tànkam, fu mu tegoon tànkam ba tegee ko fa rek, ngeen teg fa seen tànk yéen tam. Ndax walladina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatihim. Loolu ngëneelal suñ borom lu mu leen defal la, ndax war ngeen a mën a góorgóorlu ni mu góorgóorloo. Te it Sëriñ Tuubaa moom doon liggéeyal mooy Sëriñ Tuubaa tey, amul wuute. Bu amee wuute rek mooy day yokk, te loolu sëriñ bi waxal na ko boppam ne tayam june xeeb na démbam, tayam june gàcceel na démbam. Kon dafa mel ne yéen ñii yéenay tey sëñ Moor, maanaam seen pas-pas, seenu doxiin lépp dafa war a gën a rafet doxiinu sëñ Moor. Waaye nag loolu xëy na jafe na ba nun ñëpp sax daanaka duñ cee def suñu xel, dañu jàpp ne rek moom dañ ko war a bàyyi ci suñ kanam topp ci gannaawam. Waaye loolu itam buñ ko defee, li Yàlla wax daal di dikk mooy alxaqna bihim zurriyatihim, loolu ngëneelul suñu borom la. Kon faw nag nu jéem lii ma wax, tegu ci yoon wi ne ci nollu suñu borom door na na cas yeggale nu ci ca ñoom. Ndax wasaabiquuna saabiquun, ñoo ña jiitu moom jiitu nañ ba noppi, dab leen dana jafe lool, waaye ku topp ci seen ginnaaw Cheikh Mouhamadul Xayri Jaxate rahimahullahu taala da daan wax ne yow tegul ci yoon wi rek, donte da ngay raam sax, nit mën na la romb ci yoon wi ne la cas yóbbaale la, waaye boo nekkut ci yoon wi nag, nee na moom kenn du la mën a yóbbu. Kon nekk ci yoon wi rek moo nu war. Nan mën a doxee nu bañ caa bàyyi dara, lañ mën a rafetale nu bañ a bàyyi dara ci rafetal ga, la dul ak rafetal nu sànni ko ci suñ gannaaw. Ni ko ñii doon waxtaan waxee ci ak bokk, nga xam ne li leen Yàlla jagleel mooy boole leen ak Serigne Touba ci ak bokk. Ndax boo jàngee Matlabu Shifa, ba mu ñaanee lay jullit ñi ñëpp ba noppi, dafa beral bokk gi: wajal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yowma ishtidaadi nasabi, wajal lana huna wa hanna za xibtatin tafaddulan fa naxda, wa hab lana makarima al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Maanaam loolu lépp, bayit yooyu yëpp, maanaam bokk gee ko moom. La mu doon ñaanal jullit ñi jiitu na loola. Loolu lépp bokk gi ñoom ñoo ko moom. Kon loola moom suñu Borom defal na leen ko te defalu ko keneen ku dul yéen. Loolu nag ak jagle la, ak jagle nag borom doonu ca dara. La ngeen war a def mooy góorgóorlu seen bopp nag ba teg jagle ga fële, fas yéene góorgóorlu ba topp nag ci ginnaaw sëñ Mor rek ak seen baay bu tedd bi nekkoon fii, Sëriñ Cheikh. Yal na leen Yàlla dolli ay ngërëm fañ nekk, yal na Yàlla dollee seral seen xol ci njaboot gi ñu bàyyi gannaaw fañ nekk, ba waxtu ne rek ñuy gën a bég, seen daraja di gën a yokk ci sababu seen njaboot gi ñu bàyyi fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أحمد الخديم وعلى قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilou. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di ko joyal moom sunu Boroom mbooleem xeeti cant yi ngir moo ko yeyoo, di julli ci Sayyiduna Muhammad sangub sang yi. Waaye noo ngi feddaliwaat sunu kóoluteef ci Seyxul Xadiim. Ñoo ngi balu xaq mbooleem mbokk yi, di leen baal tey ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di ñaanal sunu sang Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sa Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ba mbooleem lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bu mag bi, Yàlla jëfloo ko ci lu kawe njortam, waaye kawe njortu keneen ku mas a njort. Na ko sëriñ bi ñaane woon Yàlla te mu maye ko ko noona, Yàlla na ko dal. Waxoon ni listajib daawati bi ma faaxa zanni wa bi ma faaxa rabbi kulla dununi. Yàlla na dal sunu sang bu baax. Souvent ñi nga xam ne damay dajeek ñoom ci jotaay yi di waxtaan, su ma tuddee Serigne Mountakha damay wax ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo waxoon ni sa kilifa loo ca fekk mooy sa sens. Te nun li nu fekk suñu kilifa du dara lu dul ab sax ci ñun. Mbooleem li nu fekk suñu kilifa gi moom ab sax rek la ci ñun. Moo tax nu war a ñaan mu yàgg fi teewe. Comme luñ ci fekkoon mooy suñu sens, li nu ci fekk moom sagal na. Li Yàlla def sunu sens ak cant la ci ñun mooy Sëñ Muntaxa. Sagal nanu. Bii dafa am fu may waxtaan, ñu may waxtaanal, ma ni leen yoonu murit ndamam yi Sëñ Muntaxa benn la ci. Benn la ci nag bu Yàlla symbolisé la, ndax bi ma koy teg dama koo teg ci wetu jëfi ku tudd Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk a wutu borom Touba. Damaa wax ni ab raay état rek moo ko mës a tëral. Bi état di am ci cinq continents yi adduna bi ak néega ni si ñu toll, Ab raay buñ ni diwa ko tëral amul fenn, Cheikh Mouhamadou Moustapha rek. Déggaatoo ko feneen. État rek. Bu weesoo Cheikh Moustapha borom Touba, état rek. Ab raay moom état rek. Di nga gis nag ñu bari wërsëg ba ñuy wax ni ñoo moom île bee. Boo demee fii ci Europe rek, da gis kuñ naan moom moom île sàngam. Kooka bari na doole, am na lu ko Yàlla dénk, waaye tëral raay 10 kilomètres sax mosu koo def. Ki ko mas a def ku ñuul lañ koy woowee, doomi borom Touba la. Cheikh Mouhamadou Mountakha jëfi bërki démbam ji mu ubbi ab université, état rek. Université, état rek.
Allahu akbar. Loolu day wér moom.
Kenn ku toog woote université bërki démboo njaay nga ne bu mu laal suuf, ñu dox tuuti nga jiite sag njaboot nga ubbi ko, ci moom la xewe. Waaw, sëñ bi nag moom sëñ mag bi moo waxoon rek darajati taalu wa laysa tanxafid, benn la ci loolu. Sëñ Muntaxa benn la ci darajati taalu wa laysa tanxafid. Fii jamono toll ak contexte jamono ji ci la sëñ Muntaxa ñëwee indi niveau bi fi mu nekk nii. Yàlla na fi yàgg ci wér.
Amiin.
Yàlla na fi yàgg. Danoo war di wér de, yàlla na fi yàgg ci wér, dañ koo war di wér parce que ab sag la ci képp koo xam ne nee nga Cheikh Amadou Bamba ay sa wasila. Lu nu masoon a wax murid yi rek ci ay wax, sëñ Muntaxa weddi na ko ci jëf te boole wu ci wax. Lépp lu nu waxoon murid yi démb rek, sëñ Muntaxa weddi na ko tey ci jëf. Waaw, dañoo waxoon nag ñoom, waaye kii daa jëf. Waaw, Cheikh Ibra Fall rek nag moo tënk wax ji, moo wax ni nañ dem ba keroog Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Maam Cheikh tënk na leen, nañ dem ba keroog Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Kon ñun kii Yàlla tegal nu fi, neex nanu te sagal nanu, Yàlla na fi yàgg ci wér. May nuyu bu baax kilifa yi nga xam ni moom la nu fi fekk nuy sunuy sang, ndax man su may waxtaan ku ko miin ci vidéo yi di nga dégg may wax ni waxuma koo xam ni dangaa sant Mbàkke, ku sëñ mag bi mas a gërëm samaam rek man nangu naa di jaam fa sa kër, ndax xam naa lan la sëñ mag bi defal Saliou Samb, xam naa tamit lim ma defal valeur bi mu toll. Moo tax waxuma ku sant Mbàkke, man ku mu mas a wax jërëjëf samaam nangu naa di jaam fa sa kër. Te doon fa jaam sax du tax ma delloo sëñ bu mag bi njukkal, ndax man xam naa du tax ma jot xàq yi njukkal li ma war a delloo borom Tuubaa, parce que man xam naa man la kan. Balil insaanu ala nafsihi basira. Ku wéet xam yow la kan, ku jegenu rek xam yow la kan. Fi mu toll rajo yëpp xëyoon di wax ci Saliou Samb, bu Saliou Samb jegenoo rek xam ndax dëgg la wala dëgg. Balil insaanu ala nafsihi basira. Kon man lu ma mënoon a def taxul ma jot xàqi sëriñ bi. Moo tax ku nuy tudd di tudd sëriñ bi, ku mu mën a doon mën naa di jaam fa sa kër. Muy nuyu bu baax njabootug sëriñ Mamor Mbàkke bii gi nga xam ni ñoo woote bis bii. Di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Bachir mi fi bàyyi ko léegi, bi may yegg si moom laa fekk mu yor kàddu gi. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Mamor it sëtam yi fi ne yépp ñoo ngi leen di nuyu, waaye di ko jox Serigne Cheikh Absa. Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Absa. Yàlla dogal woy juróom bi sëñ Ibra Absa bokk ci njabootu Maam Balla Aïssa ci genn wet, geneen wet gi xam ngeen ni Ahmadou Dieng Ibrahima Awa Niang ci wet gii way juróom wu jigéen soxna Asta Balla Maam Balla Aïssa.
Mu mel ni la waykat ba waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ci ñaari wetam yi dal na woy juru sëñ Mamor Mbacké bi ci kër maam Maharam. Wetam yépp Maharam la. Barki démb maa ngi am ku may waxtaanal ci télévision bi bi ñuy waxtaan ci wàccaayu Kazu Rajab. Ma wax ko ni sëñ Fallu demee ci Maharam ci ñaari wet yëpp ba noppi ni ko xanaa sëñ Falloo baax, ndax koo xam ni sa wet yëpp ci Maharam la dellu, te ku baax ci réew mi ñu askane la Maharam, askanale la Maharam. Sëñ Ibrahima sa loolu dal ko muy woy juru sëñ Mamor mii nga xam moom la ñu taxawalal bis bu mag bi. Di nuyu mboolem njaboot gi fi ne, waaye di jox ab nuyoo Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi bàyyi koo léegi. Di nuyu bu baax it mbooleem mbokkam yi mu fi nekkal. Xam naa suñ ci tuddee sëñ Lamp Mbacké moom sëriñ Cheikh Astou Fall moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, bu ñu ko joxee nuyoo bi jëm ci bokkam yépp dana doy sëkk mu jottali lu leen ko moom sunu sang bu baax bi nga xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko mas a ñor. Am na lu ma ci xam ndax maa ngi dëkk ci Ndakaaru ci diggante fi ñuy wax marché Sam ak Amokat. Boobu bu fekkee fa laa dëkk rek liggéeyu sëñ Lamp mënuma ëpp, ndax sëriñ bi boobu mu ngi golf, sëñ Lamp nekk golf Cheikh Abdoul Karim, ba noppi ma dëkk marché Sam. Ndogu yi mu daan yóbbu kër sëñ Moustapha Bassirou moom sëñ Lamp mii bis bu nekk daf ma daa romb, bis bu nekk dañ ma daa romb ak moom. Kon yàgg naa liggéeyal borom Touba, waaye waxuma la maam ja nga maam ja, waaye tur wi ñu delloo maamam rek war naa tax mu mel ni mu mel. Liggéeyal sëñ Touba moom ku ko defati Cheikh Ibra Fall am ci récompense. Ku ñuy woowee Lamp moom yow noonu rek nga war a mën a mel. Damay faral di wax gars yi léeg-léeg ñu tudd ko tudd Xaadim, ñuy wax souvent di wax ni sëñ Xaadim moo baax nangam nangam, bu ñu waxee ba pare man leen leneen la waroon def jaaxal ñu leen. Ku ñu tudde Xaadim, ah sëñ Xaadim wax ci moom lu baax ba noppi ni nii la mel nii, wax ci ay jikko, wax ma wax ci moom lu baax, man leen ku tudd Xaadim moom leneen la waroon a def jaaxal ma. Ah sëñ Xaadim jinne ñoom sëñ Xaadim Balla Joor, ah moom nu mu tudd kon? Ah kon sëñ Ablaye Seye nga seet beneen tur de, fii yëpp mu koy tudd di baax. Sëñ Xaadim jinne laa wax, man sëñ Xaadim jinne ngi noonu ak sëñ Xaadim Balla Joor, waaye xam naa ni sëñ Ablaye moom lay wax, waaye nañ ko na tudd neneen, waaye fii yëpp muy tudd noonu di baax ci ñoom. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziyaare bu baax. Sëñ Ablaye jërëjëf, maa ngi nuyu bu baax sëñ Maam Mor mii nga xam ni daa jàpp sunu jëmm, safoonu bëggunu téenu di nu jàppale ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Fépp fu mu xam ni am na fa baat mbaa mu am fa dogal rek, bu sañoon Saliou Samba koy waxtaan moom. Fu mu am baat mbaa mu am fa dogal, loolu am naa ci lu ma leer, ndax léeg-léeg mu sonne ci sama ñëw ci barab noo xam ni daf may leer ni lii ak coono boppam la ci sacrifié wu. Xam naa ko ci sëñ Tuubaa rek moo ko jaral. Dafa am wax bu ndaw nag bu may wax, damay wax ni man defaluma kenn dara, aw ma sax lu ma defal kenn, waaye daal borom Tuubaa moom ay jalooreem rek laay wax. Kon valable na ci képp ku bëgg borom Tuubaa nga bëgg Saliou Samb. Sama xam-xam bariwul, mais yàlla may na ma opportunité ma mën a génn wax. Bi ma yàlla mayee opportunité ma mën a génn wax it, jaloore yi sëñ Tuubaa rek laay wax. Te xam-xam mën naa yem foofu, ah mën naa yem, man sama xam-xam mën naa yem ci wax jaloore yi borom Tuubaa, parce que ki may wax jalooreem daa def. Ku def mu ngi nuyu sëñ Moustapha mu sëriñ Abbas di borom xam-xam, Warees na koo mën a wax. Man ki may wax ay jalooreem daa ami jaloore. Léeg-léeg ma waxe ko noonu sax ci jamono contexte bu doy waar bii, léeg-léeg ma waxe noo xam ni sax nit ñi ci boppam dañuy am nu ñu déggee, jàpp ni damaa am ku may tontu wala ku may wax. Ma ne leen man tontuwuma kenn. Dafa nekk ni làmb ji sax boo ci demee, maa ngi jéggul nag ci jotaay bi ak waxin wi ba may tudd làmb, waaye dafa am loo xam ne pour ñu misaal ko xale yi ñu dégg ko, foofu nga tudd luñ mën a dégg. Dama leen di wax ni dañ làmb ji sax boo ci demee nga dend ak koo xam ni bokkoo leen mbër, bu sa mbër daanee moom mbërëm daanu, nga jóg di def loolu xale yi wax jubilé, day yaakaar ne da nga koy ñaawal, fekk gisoo ko. Émotion moo la jàpp. Ñun li borom Tuubaa def rek a nu jàpp. Ñun yëguñ ne kenn am na suñu mbër daan rek ñuy jubilé. Ko ma dégg nañ ni ma waxee déet. Waaw, sunu mbër moo daan rek ñuy jubilé.
Wallaay balay sabri.
Waaw.
Leer na nañ.
Yëguñ ni keneen am na. Bu kenn yaakaar ni ñun yow la ñuy tontu, taluñu ko sax. Waxtaane li borom Tuubaa def rek, te li mu def lépp di jaloore yoo xamante si nii saa boo ci tuddee lenn ñépp daf ci lompoñ. Nit nag bu jëfee lool, bi ko jëfee ba pare keneen ku dul moom lompoñ nga ci. Ku ko dégg te yaakaar ni keneen lan waroon a tudd ci wetam, man nga cee am lu ñëgg-ñëgg ci yow, waaye wallaahi jubluwuñ ko ci. Waaye nag faw nuy wax li mu def moom ndax daa def. Te li mu def muy ku ci beru di ku wéet ci li mu def. Facette boo jël ci Sëñ Tuubaa ci lu baax mu defe ko nu ko kenn mës ta defee. Lépp lu baax Sëñ Tuubaa defe na ko nu ko kenn mës ta defee. Waaw, li ñu waxoon sax ñu waxtaane ko mooy muridiyya ak jamono jii, contexte bi jamono toll. Foofu lu gàtt rek mën na tënk waxtaan wi foofu. Li koy tënk mooy danoo dem ba sunu pas-pas yi ñu bëgg ñu koo jëndale yoo xam ni du nu jariñ àdduna sax, wax ma la àllaaxira. Wala jamono toll nii, jamono daa toll ci sunu pas-pas yi ñoo ngi ñu koy bëgg a wecceex ndikoole loo xam ni loola du nu jariñ àdduna sax, wax ma la àllaaxira. Te lii Sëñ Tuubaa yor di nu jariñ àdduna, di nu jariñ àllaaxira. Ndawi jamono jii am na yuy ànd ak ñoom ci seen téléphone portable yi ñuy yore di yàq seeni pas-pas ndànk ndànk ndànk. Ndax am na wax yoo xamante ni ab murit mosu koo mës a dégg te tuuru li xéewal mbaa mu mbëkk mbëkk bara. Léegi da nga koy déglu ba pare di waxtaan di ree. Am na baati safaan yoo xam ni murit mosu koo mën a dégg. Léegi yow yaay cliquer pour gis ko, déglu ko ba noppi continuer di waxtaan di ree. Moo ngi rey sa pas-pas. Te lobby yi ñu dugg di ñu jéem a xamal ni kilifa amul, sunu kilifa diine yi nangam, sunu kilifa diine yi nangam, ñu dem ba bëgg a adapté wu ci loolu, di ko andi ci niveau wu ay doomu aadama yoo xam ni ay nit ñu matul lañ. Ngay wax ci pas-pas sa digganteeg Sëñ Tuubaa, tudd diw, te diw yow mi toog di ko défendre, yow xam nga ni yaa ko tane, ndax li mu def doo ko def. Ngay tudd Sëñ Tuubaa di méngale, ndaw dégg ko yaakaar ni mboolem loo wax dëgg la, nga yàq pas-pasam. Bi ci des am ñeneen ñoo xam ni ay ñeneen ñu nekkul Sénégal, ay lobby yi ñoo leen convaincre, bëgg leen a dindiloo kilifa diine, maanaam lu mboolem lu xeetoog tasawuf rek ñoo ko bëgg a dajji sànni. Mais est-ce que comprendre ngeen leen? Sama ndaw ñi nga xam ni sañ naa wax ak ñoom, taalibe du jox morom ko ndigal, mais sañ na ko conseiller. Mais li ma bëgg ndaw ñi comprendre ko moom mooy ñoom ñooñu di wax ni kilifa amul, est-ce que xam nga ni ñoom ñi leen convaincre ba leen di liggéey loolu ñooy seen kilifa? Ku amul kilifa amul de. Xaw ma dégg ngeen li ma wax wala dégg. Ñoom ñi taxaw pour dajji suñu kilifa yi, ñoom ñooñu ñi leen convaincre ci biti ba leen di def loolu ñooy seeni kilifa. Ku amul kilifa nekku fi. Ku nekk la convaincre ba lay def loo mooy sa kilifa. Ñi leen di dajjiloo loolu te toog ca bitim réew di leen dajjiloo suñu kilifa yi, ñooñu ñooy seeni kilifa. Ku amul kilifa nekku fi. Ah, nan bàyyi loolu xel bu baax, nan bàyyi xel ni ku amul kilifa nekk fi, parce que ku nekk ki la convaincre ba lay def loo mooy sa kilifa.
Kay dëgg.
Te Waaw, ñoom ñëpp buñ dajaloo fii Sénégal, am na kuy seen kilifa nee nañ, mais ñoom nanguwuñ kilifa. Bu ñu génnee Sénégal, am nañu seen kilifa yoo xam ne directive ya ñu joxe, ñoom bu ñëwee fii moom la ñuy jëfee ba noppi, ñoom ñu ne kilifa amul. Kenn ku ne ci ñoom la ngay jot ba tax ngay ñemee wax, la ngay jot te ngor ak jom jeex ci yow ba tax ngay wax sunu kilifa yi nangam, boo bàyyi woon a wax la leen sa kilifa yooyu digal, dootoo ko jot.
Wallaay balla yi sa dëgg la.
Kon am nañ ay kilifa. Léegi nag lan moo des? Ñun ndaw ñi nga xam ni ñun ñooy ndawi murit ak contexte jamono ji, xam nga lu des? Lii Sëñ Muntaxa woote moo des, mooy xam lu ji. Ñun xam lu rek lañ war a def. Fi mu toll ndawi murit yi nanu xam lu, te xam lu buñ ko defee ba pare nanu xam lu borom Tuuba. Sëñ mag bi li fi mas a ñëw ci histoire de l'humanité ci l'islam, amu ci lu ko gën a leer, amu ci lu ko gën a set. Sëñ mag bee gën a fegu ci àdduna, moo gën a sàmm ci àdduna, moo gën a waggar boromam ci àdduna ci kun marax la. Sëñ Tuuba waggarandoowul ak boromam kenn ku Yàlla mas a sàkk ku fi ñëw. Fi mu togoon boromam moom Cheikh Amadou Bamba, mosuñoo gis ku fa yegg. Gisagoo leen mukk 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 ku yegg ci boo nee Yàlla rek kay buur, mu ni la saa baaraam ni la tasxir gee ko yàq, del wax Yàlla daal lay buur. Sénégal ba tey Yàlla rek kay buur dafay dagan wala ah bis bu rek nga gis ku ne ah Yàlla rek kay buur wala de. Sénégal bañuñ Yàlla rek kay buur ba tey, Sëñ Tuubaa nangu ko woon ngir waggar boromam. Boo ne Yàlla rek kay buur, dal naa saa baaraam ni la tasxiir gee ko yàq, day wax Yàlla daal lay buur. Boo nee Yàlla rek day mel ne am na keneen ku war a ñëw. Est-ce que am na ku mas a yegg foofu? Ah, koo xam ni daawul dégg ci noppam Yàlla rek kay buur. Kenn mas naa yegg kon ci waggar Yàlla fi mu ci yegg? Koo xam ni diggam ak Yàlla musul am coupure, mooy lii di coupé suñu digg ak Yàlla ñun, muy le minimum nelaw 75 ans la fi def, kenn musu koo nettali fekkoon nañ ko muy dallu barab sànn wala mas nañ ko nettali. Histoire bi am na ci, fekkoon nañ borom Tuubaa barab sàngam muy dallu gëmm ay bëtam. Histoire bi est-ce que am na ci? Moom sax dem na bay suturaal boppam di def yëfi nit, di wax Yàlla naan ko def nga samay nelaw mu mel ni taxawu gaa yu baax ya. Ja'alta nawmi ka xiyaamil qawmi. Ja'alta, waaw, ja'alta nawmi ka xiyaamil qawmi. Mas na ko wax Yàlla, def nga sama nelaw yi mu mel ni taxawaayu góor Yàlla yi. Déedéet, musuñ ko koo nettali. 75 at la fi def ci saayir, amul kenn ku mas a nettali ci palmarèsam bis sàngam doon na dallu barab sàngam bañ fekk ko. Moo tax jaaral badia alastu asuku abadan fi kawni jaaral badia ajaban lil kawni. May wax ne aynu jiim baa mooy 75, mu ni jaaral badia ci Yàlla laa ko dëkk. Mas naa ko nekk ci benn seen télévision, mas naa ko nekk ci benn seen télévision, ma ni dafa wax ij'al buyuti kullaha masajida, mais koo xam ne doo génn Yàlla te wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, te yow doo génn Yàlla benn minute, doo génn Yàlla benn tiers, moo nekk jàkka la. Am de jàkka dañ la ne bul fa wootee lu dul Yàlla wala bul fa def lu dul Yàlla. Ki nga xamante ni moom minute yi ak heure yi ak bis yi moom jaamu Yàlla rek la ciy def, kooku fu mu nekk jàkka la. Wax benn wax bu gàtt ci asiru doy na. Nee na bu ñu demee ba yomal xiyaam, sama bis yi ma fekke man ak weer yi ñooy taxaw ni Yàlla kii sa jaam la, jaamu la rek la mas a def ci ñun. Suhuur yi, weer yi ma mas a def ci kaw suuf si, wa ayaam yi ak bis yi ma mas a def ci kaw suuf si, bu ñu demee yomal xiyaam nag xadat li sawaahidu ñooy taxaw ni Yàlla kii sa jaama moom, ndax jaamu la rek. Bis yëpp dinañ taxaw, bis yi Sëñ Tuubaa mas a fekk ci kaw suuf yëpp dinañ taxaw ni Yàlla kii bis yëpp dala koo jaamu.
Ñoom dinañ rang ni Yàlla kii bis yëpp dala koo jaamu. Weer yëpp àndandoo ni Yàlla kii weer yi mu def ci ñun yëpp, weer yi mu def ci kaw suuf yëpp, weer yëpp taxaw ni ko kii ñun rang nanu ñun boole seen ñi mu fekkee jaamu la rek la mos a def, mos ta def lu dul jaamu la. Suhuur yi wa ayaami qadat lii sawaahidun bi kaw ni yaa Abdallah. Waa léegi nan la ñuy amee ku mel noonu? Waxuma yeneen yi nag, waxuma yi nga xam ne moo tax ñun suñu intérêt moo ci nekk ñu war koo topp, mais ñun Sénégal nan la ñuy amee ku mel noonu ci Yàlla, ku musul génn Yàlla benn minute, musul génn Yàlla benn seconde, musul génn Yàlla benn tiers, du bis, du weer, du dara. Nan lañ koy amee ba noppi gis ñoo xamante si nii dund nañu seen xaaju dund yépp ci ay caaxaan, wëlbati ko bëgg ñoo dëpp ci moom ñu nangu. Ñun nan la ñuy ànd ak koo xam ne moom jaamu Yàlla rek lay def, giiru dundam da koo jaamu Yàlla. Waxuma nag njariñ li, waxuma yeneen yi ci biir yi nga xam ne moom yoo xam ni moom rek la ko Yàlla fayee yu beru la, waxuma yooyu. Dama ni ñun bu fekkee l'islam rek la ñu bëgg, su fekkee l'islam rek la ñu bëgg, nan la ñuy gisee ku mësta bàyyi Yàlla benn seconde ñu topp ko, ku jóge fële caaxaan ba dee dese ko, wëlbatiku bëgg noo dëpp ci moom, te ba tey mu ngi caaxaanaa. Ñooñu tey lañ dàq caaxaan. Li tax tey lañ dàq caaxaan mooy seen làmmiñ yi dëgg du ci génn te jullit du fen. Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ni Yàlla waxoon ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa ma ataakum rasulu wa ma nahaakum anhu. Kooku moo wax ni jullit du fen. Jërëjëf seen yonent bi moo wax ni jullit du fen, te ñoom lu ñu toog ci seen ginnaaw caméra yi di ñu ko wax ci sunu sëriñ si, rawatina borom Tuubaa, ay kàcce. Te ñoom ñi koy wax xam nañu ñun dañuy kàcc, daa am luñ bëgg a daj. Waa léegi yow nan ngay yore lu wér cëng, kii lal nga xam ni kii daa lal, mu bëgg a yàq sa lu wér cëng li nga yor. Waaw, André Martial Merlin. Merlin xam ngeen, dégg ngeen ko, moo fexe bañ exilé sëriñ bi. Merlin nee na bi sëñ bi ñibbisee, rapport bi mu mujj a bind daf ne Cheikh Ahmadou Bamba rek laa gis ne diineem jaral na ko bakkanam.
Ndok.
Merlin.
Xalaas.
Merlin tubaab la.
Bu fexe bañ génn.
Bu fekkoon tubaab day am noobalu tubaab, noobalu tubaab la. Nawlawul nit ku ñuul ba koy seedeel lu nekkul ci moom. Ñoom li njëkk a def mooy ñàkk ñoo nawloo. Barki dem rek ci plateau borom Darou Mouhty bi maa ngi koy wax, bi mu demee Leclerc fii fekk ñu yebal, ñu koy waxati, ñu yebal Leclerc, ñu leen fu ngeen fekk Cheikh Ahmadou Bamba rek jël leen. Te borom Darou wax ak gouverneur, mu ni ko danaa def télégramme Leclerc xaar. Bi borom Darou dawee Leclerc pour assurer ko ni bu ma dawee dina ñëw, bi Leclerc waxee ak borom Darou ba noppi, ñi desoon ñi ànd ak Leclerc danoo jaayu ci kaw borom Daaru. Jaayu moom mooy wan ko ni ñun bu ñu jot ndigalul di la rendi doo yendu. Parce que booba ñoom buñ rayee nit ku ñuul kenn du leen laaj lu tax. Xam nga ay tëj kaso yooyu sax garaawul, mais jamono boobu ñoom ku ci rey nit ku ñuul kenn du la laaj lu tax. Nga xam ne rendi nit ku ñuul ñoom ak rendeem xaarayam moo tax nga am Sëñ Tuubaa du nit de.
Déedéet.
Lim def ci borom Daaru Muxti ba mu am 32 at, ñooñu jaayu. Borom Daaru xam ne ñii bu ñu reyee nit ku ñuul amul problème, ñu jaayu def yi ñuy def ba noppi mu door a muuñ moom. Leclerc nee na muuñu Ibrahima Fati bi lim ma wax, muuñu Ibrahima Fati bi nee na lim ko wax moo bari muuñ gi, parce que booba nit ku ñuul du xoolum tubaab ba tubaab wan la ni bu ma neexee rendi la léegi cëpp cëpp ci sa kaw nga muuñ.
Oh ce.
Kii sëñ Ablaye wax, maanaam ci fexeem lañ yóbboo sëñ bi géej. Ñun nag war nañoo sant Merlin ah.
Bu baax.
Est-ce que amee luñ Merlin bor?
Bu rëy.
Sëñ bu demutoon géej dara du baax de.
Déedéet.
Affaire du baax de. Am na bis ma ñuy wax ñi maam Abdoulo, maam Abdoulo, man leen dañ koo war a wutalu màggal.
Moom maam Abdou.
Waaw. Ah, bu fekkee ni dogoon ko nag dem gi wolof nasaraan ci kon billaahi dem ñëpp dem niiraanu dëgg la, dañoo war a wutul màggal maam Abdoulo.
Xaw ma dégg ngeen maam déet.
Bu baax.
Barke Serigne Touba Mbacké, ku ci loxoom duggoon demuk sëriñ bi, ku ci loxoom duggoon mu mel ni kuy jaxase, ñun dañ ko waroon a wutaluk màggal defal ko, wàccee ko ay kaamil, ñaanal ko Yàlla. Kenn jër tamee ci ñun, ci ñoom. Xam nga lu tax? Comme bu demuloon ñun ñëpp sawara leen jëm. Léegi demam gi lan la ñu jariñ? Ñi fexe ba mu dem kay. Loo gis nag day am sababu saahir, sababu zahir mun cee ñàkk. Demu sëñ bi mun toon a ñàkk sababu zahir. Ñun ñëpp xam nañ ni sëñ bi moo jàpp tubaab bi. Murid yëpp xam nañ sëñ mag bee jàpp tubaab bi. Mais liggéey bi mu waroon a liggéey yi ba signé ko boromam ca lentikaafam jooja ca jàkkay sëñ Mbàkke Madina ji ci Daaru Xudoos, signé na ko ba noppi, dem rek des, mun te ñàkk a dem, te aw fas la yoroon ci moyen transport, mu jàpp ki am daal.
Oui.
Xaw ma dégg nañ maam dégg. Mais sëñ bi, est-ce que aw fas mën naa dem Gabon? Ah, te mënutoon a ñàkk liggéey yi. Loolu sama baatin bi, mënutoon a ñàkk liggéey yi, signé na ak Yàlla ak Rasulullahi, war a yenu yan bii, yan bi di li nuy ramm ñun. Ñun liñ ci am mooy ramm gi nuy ramm rek, ndax wa an akuna safian. Waaw, sababu xaybati, sababu sama absence. Ñun liñ ci am loolu rek la di wa an akuna safian, la ca des moom Rasulullahi la. Waaye suñu intérêt ci affaire bi mooy war a dem àjjana. Ñun danoo war a dem àjjana. War a dem gi ñu war a dem àjjana moo tax borom Touba ànd ak nasaraan bi, te aw fas moom tool a dem. Tubaab bee yor gaal, ñi ko jaxase tubaab bi ba tubaab bi teg ko ci gaalam yóbbu ko. Ñooñu ñun dañ leen a amee lu fay, su fekkee ñun comprendre na. Waaye lii meer nay wax, Cheikh Ahmadou Bamba rek laa xam ni diineem jaral na ko bakkanam. Yàlla kenn la kat, bakkan la doon jaar ci Ndar. Booba dem sax amagul sëñ Ablaye am déet. Yàlla kenn la, bakkan la doon jaar ci Ndar. Moo leen jàpp. Nee na Merlin daa bind ab parenthèse, daal ni sëñ Touba, tu nous as surpris, bett nga ñu, bett nga ñu, gañe nga ñu. Tu nous as surpris. Ablaye baax na ci waxtaan bi de, mais kan nag baax na ci dëgg sëñ Xaadim gi ne Ablaye man mën naa def ak moom, sëñ Ablaye man mën naa def ak moom bi. Tu nous as surpris.
Et tu nous as vaincu.
Mooy bett nga ñu. Sëñ Tuubaa bett na leen de. Yaakaaroon nañ ni bu ñuy romb ak moom tefesu Ndakaaru gi, luñ ko wax mu ni waaw. Moo tax bett na leen. Ku leen teel a bett la sax. Dañoo jàppoon ni saa bu bato bi débarqué fii, luñ ko waxati waaw lay wax. Ak a leen a bett. Barke Xaadimu Rasuul. Le 21 septembre la leen njëkk a bett, bett gu rëy bi mooy bi mu jullee ci ndox mi ba pare ñëwaat ci gaal.
Oh.
Bett gu rëy gaango, parce que bi mu waajee jëm ci ndox mi, xelam ma ngay xaru la tubaab yi yoroon.
Kontaan ci moom. Barke.
Ma ngay xaru nag. Xam nga tubaab yi dama koy fàtte ba pare muy sànni der bi ci ndox war a wàcc, da nga naan ah ok, ma ngay xaru, garaawatul, ñun duñu am benn problème. Tu nous as surpris. Ak leen a surprise.
Et tu nous as vaincu.
Mais nag tu nous as vaincu, yaa ñu gagné, yaa ñu daan toog ci suñu biir ni photo. La mbër mu mbërum pël firdoma lam daa def, bu ma saana daan kenn danaan dett ci kaw biir bi, daan ni photo.
Oh.
Photo.
Bu ma saana daan kenn.
Waaw, mbërum pël firdoma bu ma saana daan mbër mu mag, du jóg de, day toog ci biir bi daan ni photo.
Oh, loolu de la nit ñi war a dégg moom, barke Sëñ Tuubaa.
Barke Borom Tuubaa.
Foofu.
Photo mooy Sëñ Tuubaa daan na nasaraan bi ba noppi toog ci kawam ñu photo.
Ce.
Mooy tu nous as vaincu. Léegi li sëñ Ablaye wax mooy moom biñ ko tàmbalee gis ba biñ ko mujjee gis, moom borom Touba ci diine rek lañ ko gis. Amul benn bis bu diineem changé. Dëddu Bàmba ga ak diineem ja di jaaw ba yokku ko.
Dëgg la.
Bari waa nag ko lakkale ci jàkka yi, bari waa nag ko lakkale ci jàkka yi, lakkale ci jumaa yi. Bi mu retraité la ñëw ci jàkka yi ak jumaa yi. Sëñ bu mag bi nag Baye Moussa Ka dani dëddu Bamba ga ak diineem ja bi jaaw ba yokku ko.
Cey.
Diineem jaag maandoom ba am am ba dàqu ko, te xam-xam ba sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko, borom zahir ak baatin la moo tax mu topp ko.
Eh waay, mi ngi baax de.
Li tax mu wutee gaa yu rëy yi sewal wolof, wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay wolif, waaye lam ca tegama neex Serigne Bamba moo gën naar ya jàngoon ba woon lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Léegi kon ndem ñu weex ñi wëlbatiku nag ñoom ñi nawloo wuloon nit ku ñuul mujj di ko raamal ñoom naar yi, mais ñun nit ñu ñuul ñi nag.
Soxna Jaara da nga
Sëñ bi fi mu tegoon boroomam moo tax Yàlla ber ko ci biir jàmm. Amul lu mu niroog jàmm. Lépp lu Sëñ Tuubaa masa am moom rek ko masa am, wala amin wa kenn mësu koo amee noonu. Moo tax mu wax ni Yàlla seen boroom bi ma janoog moom ba mu jox ma lim ma jox mësu koo jox kenn ku baax ku ma jiitu woon. Lahu xitaabi xablu rabbi habli maa lam yakun li saalihiina qabli.
Cey.
Lahu xitaabi xablu rabbi habli maa lam yakun li saalihiina qabli. Yàlla na wax ne yonent yi sax ci lañ bokk nag. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihiina. Sëñ Tuubaa ni maa lam yakun li saalihiina qabli.
Ràbb googu daa lay baax moom ràbb.
Ah, sëñ bi nu yëf yi demee, sunu borom ni unzur ca Israël kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din wala axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Mu ni tafdilu fil xudrati wal irada fadalani wa huwa li arada. Bokkuma ci lim bi, sama borom ma bëgg ma gën mu dugal ma ci gënam bi. Tafdilu fil xudrati wal irada fadalani wa huwa li arada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Damay faral di wax sumay waxtaan yu bari ni Cheikh Ahmadou Bamba pour nga xam ni lépp lu Yàlla boole ñëpp Sëñ Tuubaa moo koy jël moom en charge. Mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bari na jullit bu ko wax ci jullit suba balaa tisbaar nga sàkku ci ndimbal ci koo xamante si nii du Yàlla. Te yaa waxoon léegi wa iyyaka nasta'in, moom rek moo wax ni iyyaka a'budu wa asta'inu fa innaka al ilahu wal mu'in.
Ay waay.
Lu ci topp ihdina siraatal, mu ni hadaani allahu ala siraati almustaqimi lastu za ifraati. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Mu ni hadaani alhaadi fala adillu wa an sabilillahi la udallu.
Cey.
Fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusran. Mu ne yassara li muyassirul asir ma ajaza al wara lada masiri. Alquran mi nga xam ni moom la ñu waxoon ni fa innahu al-urwatul wusqa fa mumsikuhu gadan yafuuzu lada al mawla bi jannati. Moom la ñu waxoon ni wa huwa al-huda wa siratul mustaqimu lana fa kullu man afahu wa fi jalbi. Moom la waxoon ni yaa xayra munzilin yuri ma gaaba zaata dabburi rabbi yusafi fikari bi xayri tuhami arsalahu llahu ila kulli lwara murattila dikran alayhi unzila hudan li zi taallumi masikan bil kitabi maska dariri biyadi lqaidi albasiri almuini walladina yumassikuna bil kitabi wa aqamu salata inna la nudiu ajra almuslihina walladina yumassikuna bil kitabi mu ni masaktu bil kitabi wa aqamu salata mu ni amali salawati alxamsi bi istiqama. Alquran Yàlla waxoon Sayyiduna Muhammad ni ko danaa tànn ñenn ci sama jaam ñi sellal leen donn loo leen téere bi. Thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. 1300 mu aj loxo bi ni maay ka Yàlla waxoon rasulullahi summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Mu ne awrasani rabbi kitaballahu fadlan wa la ilaha illa allah awrasani lahu kitaballahi wa jumlatil kutubi bi hisbillahi. Sëñ bi noo demee téere bi? Mu ni jëmmi téere bee seey ci sama dënn bi, sama dënn mokkal, saay loxo mokkal forra li kalkali kitaaballahi wal yadi wa xusnu ajrallahi wal yadi. Si Abdoulaye Mbàkke du ko nettali.
Mat na ko waay.
Wal yadi wa xusnu ajrallahi. Jërëjëf ji.
Seet tet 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 tet
Cheikh Abdoulaye nee na ci tënk ba ko koo ko joxee téere bi da koo dugal ci jaafiram der laxas ci malaan tàngal Sëñ Tuubaa téere bi mu nangu ni ko waaw góor wow na lool.
Waaye fa fariqan kazzabtum, kalimatu kazzabtum, da ngaa fàtte sa deteel bu tooy na. Seen la daaw ni wallaahi ba ñu ubbee kaamil ba daa fekk muy noonu. Waaye kooku dinañu ko am ba pare, jamono dox ba ñu war ko.